Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada qul falada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci programme chaîne bi. Mooy ay bés yu jot rek ñu jël yenn ci ay fàttali, moo xam aaya alquran la wala waxu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam wala xikmatun min aqwalil xukama, ñu ñëw fàttali ko bokk kaag yéen. Tey ñu jël benn xadis boo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, di wax ci neexaay ak ngëm Yàlla, di wax ci neexaay ak jaamu Yàlla. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xamante ne mashhur, xadis bi bari nañu ko solo, ñëw na ci saxiix Buxaari, Tirmidi, saxiix Muslim ak yeneen. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett yi ku mu nekk ci moom rek di nga am mbégte, di nga am neexaayu gëm Yàlla. Mu ne thalathatun man kunna fihi wajada xalaawata al iman, an yakuna allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakruha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett yi ku mu nekk ci moom rek di nga am bànneex ak ngëm Yàlla, di nga am neexaayu gëm Yàlla. Ñu ne ko yan la? Mu ne Yàlla ak yenentam gënal la keneen kudut ñoom. Ñu bari ñu ngi góorgóorlu ci sunna yenent bi, ñu bari ñu ngi góorgóorlu ci topp Yàlla, waaye ba tey dañuy dese mbëggeel bi. Mbëggeel bu fekkee moom nga jiital, bu boobaa lépp looy def danga ciy sawar, lépp looy def day am natiija, day am résultat. Tey booy naan ñu ne la naanel day joor, bu ko def ibadatan kese, naam def ko ibada ndax Yàlla moo la ko sant ne la na nga toppandoo yenent bi, waaye def ko ngir sa cofeel ci yenent bi. Nga koy def di def tadabbur, di xalaat ne yenent bi de sama soppe bi nii la doon naanee ndeyjoor. Nit ki dafa war a am muraqaba ba tey digganteem ak yenent bi pour mu mun a am benn mashhad boo xam ne da koy teg ci kanamam. Buy génn këram génnee ndeyjoor, wax bismillahi tawakkaltu ala allah, buy julli si yenent bi sax allahumma salli ala sayidina Muhammad, mu wax ko ànd ak mbëggeel, ànd ak cofeel. Lépp lu muy def loo xamante ne mbirum diine la, mu def ko te teewal yenent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko daan defee. Bu boobaa mahabbatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dina sax ci xolam, te bu boobaa ci lay gën a mën a am neexaayu ngëm Yàlla. Te yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nga jël jaam, nga jël Yàlla ak yenent bi gënal leen ci leneen lu dul ñoom ñaar. Te ñëpp xam nañ ne julli du Yàlla, koor du Yàlla. Naam da ngay woor imtithaalan li awamirihi, waaye tamit nga toppandoo yenent bi. Yàlla moo la ko digal te da nga kaa bëgg, yenent bi moo la ko digal te da nga ko bëgg, nga def seeni digle, nga toppandoo yenent bi ci ni nga xamante ni noonu la ko doon defee, ndax mbëggeel bi nga am ci moom. Lii bu ko nit def rek dina am mbëggeel ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay Ñas wax na ne xayaati taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawti yaxlu bi shuhudi kadalik. Mu ne man sama dund day neex, sama dee day neex. Mu ne sama dund day neex ndax ragal Yàlla, mooy an yakuna allahu. Mu ne waaye tamit bil mahabba, ànd ak cofeel bi ma am ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Baay Ñas wax na ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garaamin bin nabii muhayyama. Man sama xol bi dafa bañ ne du nangu dara lu dul mu nekk jaam ak yenent bi. Sama xol bi nangu wut a bëgg keneen ku dut yenent bi. Kon bu ne bil mahabbati wa tuqa, mahabbatuhu li rasulillah wa taqwaahu lillahi jalla wa ala. Looloo tax nga gis borom di am bànneex bu jéggi dayoo. Baay Ñas dem na bay wax ne wa qul li muluki l ardi naamat uyunuhum fa hada mulkun laa yubaacu bi dirhamin. Mu ne wax leen nguuru àdduna yi ne seen bët yi nelaw nañ, ñun ñu ngeeg nguur goo xamante ne kenn du ko jëndee dërëm. Naam, ñu ngi koy jëndee ci mahabbatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yenent bi ne an yakuna allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwahuma. Bu jaam bi demee ba egg fii, Yàlla ak yenentam ñoo ko gënal ci leneen lu dul ñoom ñaar, bu boobaa mën na jot cafkaay ngëm Yàlla.
Mën na jot neexaayu gëm Yàlla. Ba booy woo nit ñi ci diine sax, danga leen di woo comme ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam doon woowee. La fekk nga xalaat ne yaa ngi toppandoo yenent bi ci xaal bi, loolu daf lay neex te daf lay jural ngay bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yenent bi ne wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbuhu illa lillah. Ak nit ki bëgg nit rek ngir Yàlla, bëggeewu ko ngir dara, waaye daf ko gis rek mu xam ne kii mbindeef ak Yàlla la. Daf ko gis rek gis ne kii nii mu ngi góorgóorlu ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bëggee ko ngir loolu. Yonent bi ne kii tamit dina jot bànneexu ngëm Yàlla. Baye Niass wax na ne bët bi may xoolee doomu aadama, loo ko xoolee doo ko bañ, ndax daf ko xoolee melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko xoolee représentant wu Yàlla ci kaw suuf, moo tax munoo ko bañ. Baye bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dafa ne wa kafaani Taaha xibban lastu adri man qalaani. Man dama bëgg yenent bi, bëggeelam doy ma ba xaw ma sax ku ma bañ. Maanaam ñëpp bëgg naa leen ndax mbëggeel gi ma bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jullit bi war na fexe ba buy bëgg mu bëgg tamit te Yàlla rek tax, mu bëgg ngir Yàlla. Bëgg ngir Yàlla nag mooy lan? Mooy bëgg boo xamante ni teguwul ci ay conditions, wala bu fekkee ne tegu na ci ay conditions, conditions yi tamit ci Yàlla la jëm. Maanaam gis nga nit ki mu bëgg baax, gis nga nit ki muy julli, gis nga nit ki muy woor, gis nga nit ki muy zikar, nga bëgg ko ndax loolu intérêt la gaa, dafa am lu tax nga bëgg ko, waaye mbëggeel googu noonu ba tey ngir Yàlla lañ koy tuddee. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne mu bañ dellu ci yéeféer ga mu nekkoon ginnaaw ba ko Yàlla gindee ci lislaam, comme ni muy bañee dugg safara. Loolu nag dafa vaste. Tey bu fekkee ci lislaam mooy mu moytoo dellu ci réer, wala mu moytoo dellu ci ay bàkkaar yoo xamante ni daan na ko def, Yàlla won ko ne def nga bàkkaar ba mu tuub, moytu pour dellu ci bàkkaar yooyu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xamante ni ñett yi ñu ngi ci yow, yow na nga xam ne am nga, di nga am bànneexu ngëm Yàlla. Te bim ci jiital moo ci ëpp solo, ndax boobu boo ko amee rek di nga am yépp. Képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga bëgg mbooleem nit ñi, parce que di nga xam feeñuwaayu nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit boo bëggee Yàlla subhanahu wa taala, boobaa lépp luy mbindeef rek da nga koy bëgg, amul dara loo xamante ne da nga koy bañ. Moo tax yenn daawa yi, yenn wax yi, yenn jëfalin yi, da ngay xam ne borom dafa dese cëram ci Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla may ñu bëgg ko, bëgg mu mot. Yàlla wax na ci Alquran ne Allahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yàlla ne Yàlla ak yenent bi ñoo gën a yeeyoo ngeen bëgg leen bu fekkee gëm ngeen. Gis nga ba tey aaya bi moo ngi dëggal xadis bi, xadis bi mu ngi dëggal aaya bi, ndax Alquran ak xadis noonu la, bu ci nekk rek day ñëw di gën a dëgëral sa bopp. Donc li ñu bëgg a fàttali ci xadis bi, vidéo bi mu ngi gudd, mooy que ne nit ñi lépp lu ñuy def rek nañ ko defee bëggeel. Xataa xale bi ngay yar, yaree ko ci bëggeel. Am na benn histoire bu ndaw, waa ji façon bi nga xam ne noonu la yaree doomam dafa jara jàng, dafa jara yaree noonu xale yi. Da doon def saa yu ñëwee jógee liggéeyukaay ñëw indil xale bi dara rek, danaan ko am lii nii mu ngi bàyyeekoo ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Xale bi depuis mu nekk xale, lu mu indi yëpp ne ko lii yenent bi moo la ko may. Xale bi aj mbëggeelam ak cofeelam ci yenent bi ba papa bi buy génn sax danaan papa nuyul ma yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñëwaatee mu ne ko nu yonent bi def, te boobu fekk yenent bi làkku na bu yàgg, waaye mu ngi bàyyiloo, mu ngi bëggloo xale bi yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi koy nawloo yenent bi. Ba xale bi demee ba xàmmee, mu ne ko papa yow ne woon nga ma li nga ma doon may yëpp ci yenent bi la jógee. Mu ne waaw, parce que yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ma jàngal nu ma war a yaree sama doom, moom moo ma jàngal nu ma war a sonnee ci sama njaboot, moom moo ma jàngal, moom moo ma jàngal, moom moo ma jàngal. Moo tax ma ni lépp lu ma la indil yëpp mu ngi jógee ko ci barke yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu jàngale bu am solo la boo xamante ni parents yi mun nañ cee taxaw jàngal seen xale yi ñu bën leen a bëggloo yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yi ñu leen di bëggloo bëri na lool, waaye Alquran moom yenent bi sallallahu alayhi wasallam kese la ñu bëggloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yàlla ne nekk na ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ay jikko yu rafet ñeel ki nga xamante ni njortu na dajeek Yàlla, njortu na dajeek bésu penc, fekk mu ngi taseeg Yàlla, Yàlla gërëm ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.